Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Xamam ki leeram te yàggal fi njaboot gi. Maam Sëriñ, ñoo ngi lay siyaare, ñoo ngi lay siyaare si bis bu tedd bi, bay bi bisu way jur wu tedd wa, jàmbaare lislaam ja, jëmm ju tabe woon lool. Xool naa ci moom mel yu bare bare, fu ko taalibe masaa nuyoo rek joxu ko dara, buy dem mu jox ko. Nee na taalibe bu nuyoo te joxewul rek yorut, loolu la waxoon. Yal na sama borom doole ay maqaamam. Jërëjëf Mbacke, ñoo ngi lay sant bu baax Mbacke, ñoo ngi lay ñaanal it fan wu gudd ak wér ak mboolem njaboot gi. Doxin wu tedd wa ñu tedd ñu doon dox rek, muy way jur yi ak maam ya, foofu rek ñu gis nga jaar fa. Yal na sama borom guddal sa fan. Bég nañ si yow bu baax a baax, taalibe yëpp bég nañ si yow. Li ko tedd ko waxoon ay mag ne leen ñi leen topp bu leen leen sobental, bu leen leen doyandel doydel. Mbàkke doy doloo kenn, sobetaloo kenn, fonk doomu aadama yëpp, sopp leen, yéena ñëpp jàmm, di leen ko ñaanal ni ko sa maam ju tedd doon ñaane, way jur yi doon ko ñaan. Cheikh Mouhamadou Lamine sëñ Baara Mbàkke lii rek la ñaan, ñaanu suñu borom. Yaa ngi ni feggu sëñ Xaadim mooy Cheikh Abdoul Karim Mbàkke ak jëmm yu tedd yee sëñ Ndour ñoom ñe, Cheikh Moustapha ak ñoom ñëpp ak mboolem ñu tedd yi fi toog ñëpp rek. Loolu la Cheikh Mouhamadou Lamine ñaanoon suñu borom tabaaraka wa taala, ne ko sama ñooñ ñii nañu mucc ayib. Mucc ayib nag moo jaar siraatul mustaqim, fexe ba taalibe yëpp jaar si, ëllëg ñëpp am jàmm dem àjjana, jannatu firdaws. Loolu la ñaanoon suñu borom de. Ne ko saa bu ñu xëyee ni ñuy sàkku sa ngërëm yow suñu borom ak sa mbégte di ko sàkkuloo taalibe yi. Ëllëg bis bi ci bu nit ak jinne teewee, Jibril ñu ànd ak malaayika ñëpp sàpp ñu sàpp sàppi awliyaa yi. Wa an takunu sababal jannati wa sababal firdawsi minaati, loolu sama wax. Yal na fan yi gudd Mbàkke. Wa an takunu sababal kamali fi ali ya rabbi fi maali, loolu sama wax. Yal na fan yi gudd Mbàkke. Wa an takunu sababal basaraati maa basaraati madal ismaat, fu ñu toll nañ sàkku sa yërmande ak sa njégal, yéen a ngi si loole Mbàkke. Yal na fan yi gudd, yal na fan yi gudd Mbàkke. Taxawaay bi rafet na lool ci diine lislaam, taxawaay bi rafet na lool ci bokk gi ak bokki taalibe yi. Yal nañu yàgg a taxawu saa yi rek baatin. Te lépp lu ñu fi jàng nag ci alxuraanu karim, lu ñu fi jàng ci xasaayit, lu ñu fi def ci ay salaatu ala nabi, lépp lu ñu fi def ci ay bernde, yal na sama borom ba fu leen di yu jote ci ko tedd kookee ak mboolem ñu tedd ñoom nekkal. Mbàkke nga ñaanal ñu teewe ko ne ngeen si déwén aaju yëpp faju Mbàkke. Loo ñaan suñu borom de, suñu borom dana ko def bis bi ci dara ji ko tedd kookee. Ndax tey fii nga toog de, yéene jëmi Cheikh Abdoulaye, yéene jëmi Cheikh Abdou Karim, kon nag yéene jëmi Cheikh Mouhamadou Lamine. Te Cheikh Mouhamadou Lamine di Moustapha te kenn moom, mboolem ku dub taalibe, mboolem bisam bu ñëwee képp ñëpp ci war a ñaan, ndax ñëpp la taxawoon. Dana sunu borom tabaaraka wa taala bala ñoo dellu si na fekk nga jéggal ñu, yërëm ñu, tëj bunt yële muy bunt safara yi jaxanama. Bala ñoo dellu si na fekk nga yërëm ñu, jéggal ñu, tëjal ñu bunt kër yële su ji bunt kër yu tedd yee. Rabbi xini xadan mina niiraani ahli wa awlaadi wa jiraani, loolu la wax sunu borom. Te lu mu ñaan sunu borom may ko. Mbacke, yal na fan yu gudd rek Mbacke, yal na fan yu gudd Mbacke, yàlla seen fan yu gudd Mbacke.
Amiin, ñu bokk lépp, fekk lépp. Jërëjëf.
Mbàkke Kajoor TV di intérêt askan wi, soxlaa leen, yitteel leen ba pare di leen jaamu chaque jour, rawatina actualité yi xew ci Touba Mbàkke, mu leen koy wan en direct da duñ ci dagg dara. Xibaar yu wér te wóor, rawatina fépp ci réew mi, actualité ak bépp xew-xewun man di am. Moo tax nu naa 300 000 abonné, ma ne réew mépp la yitteel. Mbokk yi, am na site YouTube, nanu abonné, partagé, aimé, nu aboneel ko, aimé, partagé, teg ci, ndax yitte askan wi képp la. Mbàkke Kajoor TV yemul foofu, day photo, day vidéo, Snapchat, bépp programme boo bëggee ñu couvrir la ko, ndax équipe bu dynamique bi mu àndal ak matériel bi ñu yoree, masàllaa, ay monteur professionnel. Nga mën a jokkoo ak ñoom ci 78 461 67 55. Site bi seen site la, Mbàkke Kajoor TV, njariñal askan wi képp la.
Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, Luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.